Man dama jàpp ne révision constitutionnelle 2016 bi, président de la République dafa joxe bopp roccu làmmiñ.
Muy président Macky Sall.
Macky Sall, waaw, Macky Sall lay wax. Effectivement, ci constitution bi dañu jox parti yeneen cër yu bees, waaye nag loolu loi koy defar. Ba léegi loi bi amagut. Benn gis mooy ñu yokk, ñu gën a dëgëral contrôle l'action du gouvernement, boole yokk ci évaluer les politiques publiques, waaye joxuñu Assemblée nationale jumtukaay yu mu ko defee.
Est-ce que laaj na ko Assemblée nationale?
Ah, bañ a laaj.
Moom
Mi ngi ci déjà, mi ngi ci constitution bi kay, jërul laaj, xam nga.
Waaw, mais est-ce que président bi fa nekk?
Ah bon, loolu
Loolu, mais loolu laay wax ni loolu aussi c'est important.
Loolu moom mënuma ci tontu. Li ma def moom mën naa ko, waaye li président bi def moom. Alors dama lay wax lu bëri. Parce que xam nga, contrôler l'action du gouvernement ak évaluer les politiques publiques, Assemblée nationale dong la ko constitution bi dénk. Président de la République amul pour, amul sañ-sañu def ko. Moo tax man may wax toujours ne IGE bi mu yor di ci contrôler son action, da ko war a génne IG, président de la République. Commission nationale d'évaluation des politiques publiques bi mu jox le ministre Ibrahima Sall, da ko war a génne as président de la République, parce que loolu constitution bi sant ko ko. Constitution bi li mu ko sant mooy définir la politique de la nation.
Bàyyi ñële contrôler.
Bàyyi assemblée mu contrôler.
Contrôler.
Ak gouvernement bi mettre ko en œuvre. Lii moo ne ci constitution bi. Moom dafa outrepasser prérogative parce que moom mooy contrôler boppam. Waaye ba waaye saabu du fóot boppam. Moo tax may wax toujours ne IGE dañ ko waroon a génne, Commission nationale d'évaluation des politiques ñu génne ko. Boole ko Cour des comptes, mu ne kuréel gu bees, ñu jox ko Assemblée nationale muy def liggéey bi.
Mais président, ak ni nga nekkee woon assemblée, wax dëgg Yàlla, am na luñ ci gis ci lu ñu mën a jàpp ak lu ñu mënul jàpp, waaye ca sa taxawaay, est-ce que doon na yomb pouvoir yooyu ngay wax ci contrôle bu nekkoon seen loxo, est-ce que du li ci président Macky Sall bëgg loolu ngeen ko ciy defal?
Non, xam nga, mënuma wax ginnaaw amul.
Non mais waaw, mais xam nga am na yu fa jaar yu bari aussi ñu gis doxalin ba.
Contrôler l'action du gouvernement.
Waaw, ñu gis ko.
Jàpp naa ne ki mu gën a jariñ mooy Macky Sall.
Waaw, non, mais xam nga li ma bëgg a wax
mooy Xam naa li nga wax, mais jamono gis nga contrôler l'action du gouvernement, ki mu gën a jariñ, ki mu gën a soxla mooy le président de la République. Xam nga lu tax? Assemblée nationale da lay woteel budget, jox la 6 000 milliards, ne la mooy sa budget bi ma la jox. Président séddale ko ay ministère am ak i direction. Assemblée nationale bu ko dee contrôler, gis nga buñ ci jàppee nit ne def na, maanaam def na détournement, kooka du sañ a wax président dafa ma bëgg a comploter. Comme évaluer mooy la ndax président, ndax alal ji fi ñu ko def amal na njëriñ askan wi wala déet. Xam nga président bi ay rapports yi muy jot, mën naa am ñi koy wax duñ ko wax dëgg, alors que bu fekkee Assemblée nationale dafa am jumtukaay gu mën a évaluer ndax xaalis bi ñu génne fi mu dem amal na njëriñ askan wi wala déet, su génnee rapport askan wépp jot ci, président ci boppam dana xam ndax liñ ko joxoon xaalis ne ko liggéeyee ko, ndax fa mu waroon dem dem na fa wala demu fa.
Loolu nag
Kon encore fois, ki ci jëkk a jariñu mooy le président. Xam nga tax moo jëkk a jariñu? Bu fekkee moom la mu digoon askan wi.
Mais ma ngay fekk nag ñu am Assemblée nationale boo xam ni itam bu moom boppam la.
Gis nga Pape Ngagne.
Assemblée nationale bu moom boppam.
Assemblée bu moom boppam ci président de la République lay jógee. Gis nga Pape, boo demee France.
Non, bu jógee ci président kon du mën a moom boppam.
Dama lay expliquer. Xam nga man du ma damay histoire lay wax rek quoi. Gis nga boo demee France, les grandes réformes.
Non, bu ñu sukkandikoo ci ñaari pouvoir yi, mënoo ma wax ni ma ci président lay jógee pour assemblée mën a moom boppam.
1960. 1962. Bi Senghor coup d'état Mamadou Dia, ba jël réew mi ci moom.
Noonu nga ko jàppee.
Bien sûr que coup d'état la, parce que Dia moo yoroon réew mi, moo yoroon doole ji. Senghor jariñoo Assemblée nationale, coup d'état Mamadou Dia, mais dafa jariñoo Assemblée nationale pour nangu Assemblée nationale. Parce que avant 1962, le régime était un régime parlementaire. Le président même était élu par les députés. Senghor bi mu coup d'état Mamadou Dia, dafa nangu doole yëpp yoral ko boppam. Boobaak léegi, muy président Senghor, muy président Abdou Diouf, muy président Abdoulaye Wade, muy président Macky Sall, Assemblée nationale jumtukaay lañ ko def pour ñu wote seeni loi.
Abdou Diouf, Jeex na, d'accord, merci.
Moo tax man la, c'est-à-dire que or dafa gis nga lañ doon wax ci RTS. Gis nga Pape Ngagne, bu ñu bëggee am une démocratie
Mën nañ ko wax ci Assemblée nationale, waaw.
Une démocratie de qualité, une république bu wóor, mooy day am séparation du pouvoir. Président yam ci li ko constitution bi sant, assemblée def lañ ko sant, justice def lañ ko sant, réew mi jàmm.
Merci Moustapha, jërëjëf président Moustapha Diakhaté. Président Doudou Wade, dégg nga li nga xam ni moom la wax. Man fi ma ciy ñëwee rek moom mooy nekkoon nga président groupe parlementaire ci majorité boo xam ni amoon ngeen ko, moom itam naka noonu. Li ñëpp di wax mooy li mu wax rek, Assemblée nationale bi nekk lu fa lu dul pouvoir bi. Ndax noonu ngeen ko dundee woon? Ndax loolu moo fa amoon? Lan moo ci amoon loo ñu mën a wax?
Xam nga, bu fekkee ne d'accord nañu ne président am na lu ñu ko dénk, am lu ñu dénk assemblée bi, am lu ñu la dénk yow, am lu ñu dénk technicien bi, Xam nga dafa am ku ñuy installé léegi, gars yi gis ñu ko, mais am na ko léegi, technicien bi ñëw na defaru.
Tout à fait.
Defar kiiw kii. Parce que xam na ne liggéey bi fi baaxul. Mu ñëw defar ko. Bu ñu la ko sante woon, boo jógee du sotti pour defar ko. Noonu la assemblée bi mel. Maintenant ku nekk yaay seet na ngay liggéeyee. Député yi seen bopp, ci règlement intérieur bi ñu am ak ci assemblée bi ñu am, amul lu ñu mënul.
Léegi suñ ko deful?
Dañ ko ragal a def. Li leen manqué mooy courage de faire.
Mooy li président Ablaye Wade doon wax ci yenn magistrats yi.
Mais am nañu xel moo xam ne bii am nañu gis-gis. Moustapha ngi nii, nee na du wax, foofu lay yem, nee na du critiquer, mais man dinaa wax. Moustapha mii, ba mu amee 6 weer, 7 weer assemblée la yëg ne ñu ngi koy gàllankoor. Moom mii doon na génn pour bàyyi sax assemblée bi, bàyyi nga tegoon mooy kii la ko fa téye. Yenn saa yi nga bañ dara bare toog di xoole, dina am ci kër, dina am ci tarixa, dina am ci équipe, dina am ci leen, parce que ca jotaay ba ak na jotaay ba bindoo la. Proposition de loi ngeen di wax, moom xam na ko, moom def na ay proposition de loi. Ñaari proposition laa ñoo jëkk ci assemblée bi ba ñuy ñëwee. Am na ñoo xam ne bi ñuy dugg si nee nañu indiwaale na ñeent. Ablaye Matar Diop, fonctionnaire de haut niveau, état la jàng, préparé na ñeent, indi na ko, mais kam ma koy jox lu ma ca def mooy problème bi. Moom am na Mbéri Sylla 2012, kenn waxu fi affaire góor jigéen wala déet?
Ay, dëgg la.
Mais teel na ko def.
Ko jëkk a wax.
Teel na ko laaj. Omar Sarr dafa ëgg si am 2 fan déposer proposition de loi ne président assemblée bi ñuy fal ci 5 at baaxul, ci benn at baaxul, nañ ko delloo juróom. Moustapha Niass ci boppam mu ne bëgg ko. Ngoonte boon député yi ñu ngay def la ñu war a def, yenn saa yi da ngeen ko dul yëg. Commission d'enquête parlementaire yi ngeen di wax am na. Sunu parti ñun ren joxe nañu juróom-ñaari commission d'enquête parlementaire. Damay dellu gannaaw nag, socialiste yi, ñoom Khalifa Sall yi, commission d'enquête parlementaire yi ñuy laaj yëpp yëpp lañ leen may. Am na wala amul? Parce que ñun joxoon nañu opposition place bu ñu amul. Ba pare ñoom ñii mu ngi may dégg, am na ay opposition yoo xam ne yi ñun dès 2012, 2013 opposition lañu, mais ñoom pratiquement duggoon nañ ci pouvoir bi. Moustapha ngi nii toog, maa ngi toog, te ñu ngi woon ci opposition, mais déggoon nañu pouvoir. Dem nañ sax ba naan Moustapha mii, yow da nga bëgg nekk pouvoir, nekk opposition. Moo lay wan ne am na problème. Donc député bi la mu war a def te war ko jëfe, ci moom lay dépendre. Maintenant 165 lii, ñëpp mën nañu gën a am dëgërluwaay, ñëpp mën nañu am bokk benn fit, ñëpp mën nañu bokk bëgg-bëgg, mais assemblée am na loo xam ne lii ala kulli bu ci député yi manquoon tey mu jeex.
Muy lan?
Mooy courage daje ci dara, waxtaane dara muy njariñu réew mi.
Loolu est-ce que dina yomb te am ñoo xam ni dañu jàpp ni ay député président bi lañ, ñii dañuy wax député Abdoulaye Wade, ñii di wax député Macky Sall?
Mais xam nga Mais xam nga ñun ñëpp ay mbindeefu Yàlla Est-ce que d'accord Waaye est-ce que d'accord nga ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañu?
Loolu lañ doon dégg. Ay député Abdoulaye Wade la, député Macky Sall lañu. Waaw.
Ñun ñëpp ay mbindeefu Yàlla lañu.
Tout à fait.
Mais am nañu sëriñ boo xam ne dañ ne moo ñu moom, mais am na ñoo xam ne kenn moom leen ko dul Yàlla. Waaw, si si, dama lay expliquer rek.
Waaw.
Xam nga loolu moo si ku nekk.
Mais ci Assemblée nationale, ci élection nga dem toog.
Ma ne député bu nekk, liggéeykat bu nekk, yaay fexe yow mel, yow yaay melal sa bopp na nga war a mel ci liggéeyukaay ba.
Waaw.
Boo ko mel rek meluloo ko. Pape, am journaliste nga. Gis nga sa ay morom yoo xam ne naw nga leen di leen toppandoo, am nga say morom yoo xeeb. Te yéen a bokk benn école, yenn saa yi sax bokk leen école, mais fa nga aw la ñu awul, te pourtant dem nañ ci école yu mag. Nu adduna bi noonu la demee, mënuñu nuroo façon doxalin, mais ku ci nekk boo seetee sa borom, seet Yàlla, seet aussi nag li tax ngay avancer mooy lu bon li nga def, nga seet ko lu ma la jariñ. Bu boobaa nag ci ngay commencé wala avancer.
D'accord. Léegi sëñ Moustapha, lu ñu mënti wax, législature yi nga xam ne yéen ñëpp bokkoon ngeen ci, muy président Doudou Wade, muy yow, dañuy wax ni ay législature la yoo xam ni vraiment bëggatuñ ko gisati, bëgg nañu gis lu ko gën. Est-ce que yomb na pour yow ñu gis lu ko gën?
Waaw, xam nga Souvent dangay danaa di dégg nit ñi di critiquer député bi wala législature yi.
Ak lu tax ñu jàpp ni baaxuloon?
Pape Ngagne, jàngoro yi ëpp na loolu. Jàngoro yi Assemblée nationale ëpp na problème mu législature ak ub député. C'est vrai, théoriquement député bi assemblée mën naa contrôler l'action du gouvernement. Député bi mën nay poser question orale, mën nay question écrite. Théoriquement Assemblée nationale, commission yi mën nañu contrôler l'action du gouvernement, mais théorie rek la.
Assemblée amul jumtukaay yu liggéey yu mu defee liggéeyam.
Lan nga bëgg wax ci amul jumtukaay yu mu bëgg a defee, yu mu defee liggéeyam?
Gis nga Pape Ngagne, bu fekkonte ne 165 députés, c'est des 165 agrégés, xamuñu lépp. Loolu li mu laaj mooy assemblée dañ ko war a wutal ay nit, ay boroomi xam-xam ñuy jàppale commission yi ak député ci seen liggéey. Moo tax ma ne la
Mais loolu yàgg nañ ko dégg, loolu ca jamonoy Abdoulaye Wade.
Mais amul.
Loolu dégg nañ ko, dégg nañ ko.
Xam nga président yi fi nekk, IGE, dama la wax ne la bu ñu génne woon IGE, boole ko génne Commission nationale d'évaluation des politiques publiques, boole ko Cour des comptes, créer kuréel bu bees, ay téeméeri nit, boroomi xam-xam, ay magistrat, ay économiste, ay géographe, ay boroomi xam-xam nekk fa, ñu mettre ko à la disposition de l'Assemblée nationale. Su Assemblée nationale bëggee contrôler l'action du gouvernement, sant ko ñooñu ñu defal ko ko. Bu bëggee évaluer, ñu def ko. Kon boobaa xar kanam Assemblée nationale dina soppeeku. Parce que man li ma gëm mooy député bu ne boo sañoon nekk vrai député. Théoriquement, maanaam ci lu ci règlement intérieur wala constitution bi, am nañu ay sañ-sañ. Waaye gis nga Pape Ngagne, sañ-sañ yoo boo xam ne àndut ak mën-mën, ñàkk am sañ-sañ ko gën. Man damay wax toujours ne l'Assemblée, c'est un pouvoir faible et c'est un contre-pouvoir inexistant. Loolu nag président yi fi nekk 1962 ak léegi ñoo def Assemblée nationale mu nekk
Daf leen arrangé. Daf leen arrangé, daf leen arrangé. Voilà, d'accord. Léegi loolu dafay fekk si kàddu yi nga waxoon tout à l'heure ci parti politique yi ak leaders yi nga xam dañu bëgg a nelawal seen ay sympathisants ak seen ay électeurs. Léegi est-ce que doon na, parce que li nga bëgg bu fekkee am na, maanaam ñu utal leen ay assistants, am ñi nga xam ni ñooy député yi, ñoo am ay assistants yoo xam ne dañ leen former. Mais bu ñu leen former ba ñu agrégé comme ni nga wax noonu, est-ce que dina yomb loi bu ñëw ñu voté ko, ñi nga xam ne duñu sax hésité, dañu yëkkati ñaari loxo ñu voté ko? Est-ce que bu boobaa dina yomb?
Mu jafe.
Est-ce que mais est-ce que bu boobaa dana Est-ce que état bi soxla na loolu aussi?
Non, mu jafe garawul. Non.
Soxla na ñoom député yooyu?
État bi soxla na ko.
Soxla na ñu instruit député yi?
Soxla na ko. Xam nga Pape Ngagne, damay delluwaat rek, dafa am exemple bi man dafa am bu may jànge foo xam ne jàpp naa ne ñun ñuy def politique dañ ko war a bàyyi xel. Gis nga Alaaji Maalik bu fi bàyyiwul woon mu xaddam yi mu fi bàyyi, bu ñuy célébrer 100 ans yii, tarixam bi du weesu Tiwaawoon. Est-ce que dégg nga wax bi? Sëñ Bamba 1927 lay, 2027 mooy nekk 100 ans bi mu fi jógee léegi. Suñu bàyyiwul ay góor yàlla yu am pas-pas ak xañ ak xarañ, te yoonu murid du ak si fii. C'est-à-dire ñun ñi def politique, suñu bëggee maanaam politique bi mën a jariñ askan wi, danoo war a fexe ba suñuy militant ñu tàggat leen ba ñu am pas-pas, am xarañ ga mu xàddamu sëñ Alaaji Maalik bi amoon wala Seexu Sëriñ Tuubaa bi. Loolu lañ dul def. C'est-à-dire da ngay wut ñoo xam ne ñu lay dunguru ak militant yoo xam ne da nga leen di nelawal, ñu doonu dof ci yow. Loolu leen sax ñu def ko.
Ak député yooyu nelawal yow bëgg yoo.
Dégg nga, militant buy nelaw mooy jur député buy nelaw.
Dëgg la.
Pape Ngagne, militant buy nelaw mooy jur député buy nelaw. Xam nga même les conditions du choix des candidats des députés rek day déterminer même l'attitude du député bu demee Assemblée nationale.
Dëgg la.
Yow nga nekk ci parti politique, ñu am ay règles d'investiture, président parti ba tëju ci paleem, defaru listam ba ñu génne ko, nit ñi door a xam kan kan lañ def candidat. Waaye sëñ bi, ka nekk candidat ca yooyee condition, Pape Ngagne, ki ko def candidat lay fay nekkal bu demee assemblée. C'est-à-dire loolu mooy lan? Dafa am lu essentiel loo xam ne il faut que démocratie sénégalaise jànkonteeg moom, muy la démocratisation des partis politiques. Parti politique ñu jàpp ne ay nawle yu ànd la. Parti politique yi di ko jiite jàpp ne moomuñu ko, moomuñu militants yi. Ñi moom ay militants jàpp
Mais militants yi aussi di ci contribuer.
Non, xam nga Xam nga dama la
di ci participer. Par exemple, non, parce que leader bi mënul def lépp ba pare ngeen bëgg a yem aussi.
Sànq ne la militant du mbooloo du baax. Du bon.
C'est-à-dire
Kilifa lay baax lee. Pape Ngagne.
Waaw.
El Hadj Malick, ñi fi bàyyi woon bu ñu contribué woon, tari xadaraam bi doog si fii. Sëñ Bamba, ñi fi bàyyi bu ñu contribué Tarixam bi.
Waaw, loolu laay wax ni. Waaw, mais loolu
Mais c'est parce que da leen a tàggat ci contribuer. Fi yow da ngay bëgg parti bi yaa koy moom, bëgg militant yaa leen di moom. Xam nga doo leen laaj seen xaalis, parce que nit nag fu xaalisam dem rek xelam bëtam tegu ci.
D'accord, am nga ci kàddu ci loolu?
Bon, xam nga lii man li ma jàpp rek mooy assemblée bi am na loo xam ne war na ko mën a defal boppam. Yenn saa yi si moo koy xañ boppam. Moustapha wax na léegi problème mu ñu dimbali député yi, parce que député ak loo mënti jàng-jàng, di nga gis tey ci benn débat benn agrégé bu taxaw, kenn ko am BEPC gën ko xam fuuf la muy wax, gën ko xam problème ba ñuy régler. Mais nag député dafa laaj bés bu nekk njàng, bés bu nekk seet, bés bu nekk gëstu, bés bu nekk waxtaan. Muy liggéey bu jafe. Mais xam nga maanaam wax na ne dañu war am ay assistant. Xam nga ca bind ba, ca mbindum article ba moo tax amuñu ko.
Ah bon?
Mbind ma moo bon.
Mbind ma lu mu wax?
Mbind mi dafa ne Assemblée bi mën na am ay assistant. Bu ne woon dafa war a am ay assistant, mu wuti ko.
D'accord.
Bi ci des, ay nit.
Mais loolu moom lu ñu mën joyanti la.
Waaw, déglu ma de, ay nit, waaw, mën nañu ko joyanti. Moo tax ma wax la foofu, ci loolu la ñu war a jëm. Dañu wax ne assemblée bi, ko waxuma la sax assemblée bi, parce que assemblée bi moo gën a fort commission yi, mais commission yi nga xam ne assemblée bi moo leen santé, dañ ko ne am nga droit woo bépp nit ci Sénégal ak fu mu mënti nekk, nga laaj ko pour jël si xam-xam ci moom.
Absolument.
Toute personne utile. Waaw, mais bu ñu ko waxee ba pare nag, ne directeur du port bi nga war a woo, bu bañee, ministre mën na bañ mu ñëw. Mooy li nga wax léegi, maye nangu. Dañ koy dindi ne toute personne bu assemblée bi woo te ñëwuloo, tu es passible devant tel tel article du code pénal. Bu la commissaire wooyee, lu ñuy def? Bu la jiw duñ la jël si mandat d'amener.
Ah oui.
Waaw, bu ñu la ko defee, ñu indi la. Muy ñaar yi ci des.
Surtout bu procureur defee soit transmis.
Waaw, yooyu yëpp nag mën loo ko am. Nga ne amuloo xaalis. Yow amuloo xaalis te kees gi yaa ko yor, ku génn génnaale dara, te yow amoo dara, yow lan nga? Moom xam ne li may wax bi assemblée am dafa am xaalis. Xaalis boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Président bi ko yor di ko joxe, moom xam na, maa ko wax. Ma ne ko man mën loo yor xaalis bi ci dëkk bi, gars yi di ñëw di ma laajte, du ma am lu ma joxe. Te du ma am liggéey ngoo te jox ma.
Bon, man de dégg naa Moustapha Niass ne xaalis budget bi ñuy wax rek, waa Assemblée nationale la ko jox.
Ah, mais na ko ne.
Ah, loolu moom wax na ko.
Ma ne
bi ñu waxee ci budget bi, ci li ma dégg moom loolu la wax.
Dama lay wax, Pape, ci gàtt. Am na xaalis boo xam ne àgg na, am na boo xam amul. Boo ubbee budget président de la, xam nga lan nga fay fekk? Président de la République un, muy mooy kenn la. Lii lay gagné. Ancien président deux, xam nga moo tax xam nga ne ñaar yi dund. Lii la ñuy gagné. Ba ci jardinier yi am na, mais Assemblée nationale loolu amu fa. Te ñoom ñun ñi xam nañ ne assemblée mu ngi maye xaalis, mu ngi am ay nit yuy liggéey si di fayeku lu ëpp député. Am na ñu ne sax am na kenn ku ci gaañu, jox nañ ko doomam. Li ñuy wax nañ ñu ko woon, mais du ñuy wax rek. Donc assemblée bi dafa am loo xam ne lii député yi seen bopp ñoom, tant que amuñu courage ne xaalis bi ñoo koy joxe, il faut que d'abord ñun ñu seet suñu xaalis. Thierno Bocoum. Jox leen ma facture yi, ma seet ñaata la ñuy Ngoonte moom doole ji am na fi, xam nga lan moo fi amul?
Looloo ko fa jëlee moom.
Ko am fitu def ko. Donc yooyu mooy changement yi nga xam ne moom la ñu war a indi ci assemblée bi. Uti ñu am xam-xam koo soxla dañu am. Ah, loi bi de, presse bi am na problème, yéen a ngi xul, amuñu lii barke ne ma jàpp nañu si ni dàq nañu, daaneel nañu bu RTS tey léegi léegi commission d'information, commission bi dem seeti ko, woo Youssou Ndour, woo la, woo ñëpp ñu ñëw fekk si ko, ku nekk kenn ñu déglu la pendant 2 heures, ku nekk wax sa naxar. Bu ñu ko dajalee du ñu am dara. Mais defuñu ko parce que dañ ko ragal a def, dañ ko ñemeet a def, dañ ko buggut a def, parce que dafa am lu ñu tënku. La ñu tënk mooy parti bi, la ñu tënk mooy groupe bi, la ñu tënk mooy président ak manque de formation bi. Parce que nag kaay ma wax la benn affaire, am na moo boo xam ne bu fekkee ne mënoo ko bind, doo xam sens bi de. Dictionnaire, pour nga seet fa, il faut nga xam mot bi naka lañ koy bindee.
Bien sûr.
Waaw, moo tax dafa am loo xam ne li aussi ci assemblée bi dafa war. Donc assemblée bi, pouvoir yëpp li Carcassonne doon wax. Tous les pouvoirs sont là pour permettre aux députés de travailler. Ce qui manque, c'est le courage de le faire.
D'accord, jërëjëf. Ci benn ponk bu ma bëgg ñu ñëw ci, xam naa dinañ dellu soit ci Assemblée nationale parce que yaakaar.